Yeah, jaara ci noonu ma aw man noonu ma gis wàññi seru ma ko game man man coore la miss lu ma def.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, DJ Bokum, welcome back. Kaay fii ci High Class Coiffure.
Bokkuñu niveau, kon munoo ma break. Indi sa rappeur ma di bi ñu lekk. Eh, dama ci gémmi, man duma nit. Eh, faye sa lamp, man duma nit. Eh, takk sa dàll, takk sa fit fit. Eh, bokkuñu gém, bokkuñu gis-gis. Eh, champagne my queen, let me tell them da nga ñaaw dara.
Yeah, Salaamaaleykum, salaamaaleykum, man la Ouz, le coiffeur du peuple.
duma rafetal ay.
Maa ngi leen di wax ni tey DJ Bokum moo ma seet si, ñëw defal ma interview. Mu nekk loo xam ne nii dama si kontaan. Tey nag lu waral lii nii yëpp mooy nekk ci sama début bi may wàcc ne dama bëgg coiffé, nekk ci di job. Mooy loolu, yàgg naa si nag di kërti kërti après ba agsi fii nii tey. Kon tey il fallait que ma def benn interview, mën a wax ci sama bopp, mën a wax tamit ci salon bi, mën a wax tamit ci samay client, parce que dañ ne le client est roi. Kon tey jii nii bu ma demee ba agsi fii nii, yéen la quoi, parce que yéen a ma jox bopp. En même temps tamit xaw ma lu waral lii nii yëpp, parce que tey jeune laa, maa ngi ci nag. Mais en tout cas lenn xam naa ko fii Mbour, incha Allahu rabbi di ngeen gis loo xam ni watkat musu koo def, man dinaa ko def, parce que tey idi dinaa fi indi innové, dinaa fi def loo xam ni kenn defu ko fi, parce que maa ngi ci yoon bi tamit te gis naa ni yéen a ngi may jàppale, yéen a ngi ñëw, maa ngi kontaan tamit bu baax a baax a baax. Oui, coiffure yi génn léegi nii, mën naa ni coiffure yi dóob la, yu rafet la, parce que tey jii nii am na xeetu dégradé yoo xam ne nii rafet gi mu rafet tax na booy bëgg nañ ko ba koy def. Mooy loolu, tey di ngay gis gars yi dañuy watu ay téepa téepa, dafa rafet te gentleman yi da leen di téye. Tey boo ñëwee, booy yi ñoom nand nañ ko te nand nañ ni ñu koy defaree, parce que téepa moo ngi nekk da ngay ñëw ñaari el yi ngay laal, soo ko laalee dóor ginnaaw bi, boo dóoree ginnaaw bi après itifoor yi ngay génne, teg sa teinture noire. Boo tegee teinture noire, jël sa temps, boo jëlee temps bi après dañ koy raxas, tegal la sa soin de visage. Boo paree après nga ñëwaat, boo ñëwaatee ñu laalaat yeneen finition yi des, twist la wala ñu dërëj la, yaa xool loo bëgg daal, après ñun moom lañ lay defal ba mu dóob. En même temps tamit dañuy dóor dégradé simple. Tey boo bëggul teinte noire, dañ lay defal dégradé simple. Dégradé simple bi dinañ la ko watal ba mu clean, après raxasal la ak shampoing, defal la suñuy diw. Bu ñu la defaree suñuy diw, après dañ lay bàyyi noonu mu clean, nga dugg, yaa ma gën a nëw. Oui, en même temps tamit professeur yi, yaa xam muy professeur, yaa xam ngay liggéeyee ci bureau, yaa xam tamit nga nekk nit koo xam ne nii mooy loolu, fi ngay dem da ngay bëgg a présentable te tamit en même temps da ngay bëgg a watu dégradé. Su boobaa dañ lay dooral dégradé rasé. Suñ la doolee dégradé rasé, tey jii nii yow di nga sentir ni dégradé rasé la, mais mën nga koo yóbbu fu nekk, muy sëriñ ak foo mënti dem, mën nga ko faa yóbbu, mën nga koo dugal classe, mën nga koo dugal fu nekk. Te loolu tamit en même temps méttiwul tamit, te rafet na tamit si ñi nga xam ni dañoo bëgg loo xam ni dafa high class, ba mu mel ni sama salon High Class Coiffure. Oui, en même temps tamit kilifa yi nii, kilifa yi nga xam ne dañoo bëgg lu rafet, bëgg lu nice, ñoom ñi fiy ñëw, ku fi ñëw tamit di nga indi sa xarit wala sa copain, parce que ñoom am nañ tamit seen xeetu wat yoo xam ne nii bu ñu ñëwee, bu ñu toogee taj, dinañ xam ni kii kilifa la, wat bii nii lañ la war a wat. Dinañ la wat wat boo xam ne nii en même temps tamit dina rafet rafet boo xam ni boo génnee foo mënti dem dañu lay gën a jox cër, dañu lay gën a respecté, te dina doon wat boo xam ne tamit di nga génn fii Mbour, salon boo mënti dugg doo ko fa fekk, fu dul High Class Coiffure rek nga ko mën a fekk. Oui, au passage tamit lii nii mooy wax faa ma wax ko, parce que am na tamit sama client yoo xam ne ay DG lañu, ay kilifa lañu, ñoo xam ne nii voilà, damay génn, dañ may oo wax ma fi ñu nekk, muy ci bureau, muy seen kër, muy feneen ak feneen, damay dem fekk ji leen, dem dóoral leen à domicile, parce que salon bi tamit dafa am à domicile. Dama leen di fekk fi ñu nekk, ma dóoral leen loo xam ni day clean, day cool, te ay kilifa lañ ci dëkk bi, gars yi bëri xam nañu leen. Damay génn dem dóorali leen. En même temps tamit mooy ci rappeurs yeeg, yaa ma gën a xam, footballeur yeeg, ñëpp ñoo ngi si was la suñu àq, ñoo ngi dem, parce que même pas 2 jours laa jugee town, dem am benn artiste bu ma doon dóoral foofu, di ko nuyu bu baax, mi Authentique Zeus, maa dem dóoral ko. En même temps tamit am na yeneen artistes yoo xam ne instant bi ñu ngi may contacter pour ma ñëw fekk si leen, dóoral leen à domicile. Mais tamit sama clients yi nekk fii dañu may xaw a xoj, mais xam naa après dinañ changé waat emploi du temps bi, parce que dina am jour yoo xam ne nii jour kii lay doon domicile boobu, salon bi du tijji quoi, wala bu tijjee sama boy bi dina fi nekk. Mais man dina am jour yoo xam ne damay dem dóori ji domicile, parce que dama am ay kilifa, dama am ñoo xam ne nii su ma leen watul rek kenn du leen wat, te ñooñu faaw ma def leen li mooy lan may mën di dem di leen fekk ji, parce que man bu ma leen watul mën nañoo bàyyi seen bopp fii ak at duñu watu. Kon ñooñu tamit maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax.